Ku xam lii lan la nga wax ma. Nangul ma ne sa xol man maa fa ne, kaay ma leeral la ne xam naa ne man rek ngay wër. Dëgg la, man nga soxla ma ne fu ne fu ma fa la rek jommal la. Xam naa ne jantal nga, nangul ne maa lay bégal, man maay sa star. Xam lii lan la nga wax ma, ku xam lii lan la ma neexal la, ku xam lii lan la nga wax ma, ku xam lii lan la ma neexal la. Sonn naa ci sag bi di muñ lu mel nii, sonn naa ci sag bi di muñ lu mel nii. Baby, nangul ma, waxal sa gaañi man la, te nga sigi xool ma. Baby, nangul ma, waxal sa gaañi man la, te nga sigi xool ma. Eh, eh. Bëgguma lu set faaw mu sangu waay.
Ci bopp caafin fii kay xooram ci cin ak loo weex weex nangu mooy sa di batil moo fi yaa ngi gaañ ku ma coow wàññil waay.
Chéri, nangul ma, dama bari jàpp, man jommal naa la te duma rab antam nga li nga yéenu, bul wut wallu ñembe ko waaw waaw. Digu lan la ñuy reere after yow lay deseeru caabi bu nekk bi tey reer ma, bul wut wallu ñembe ko waaw waaw. Lu mel ni maa ko moom te ku fekk tooñ ma, ñëwal ma defal la luy tax nga nangul ma. Ci tànge waru la mbaa lépp mi ngi baax. Kaay fii, eh, kaay, eh. Lii daf may nuru Squid Game waaw waaw, Casa de Papel yëfu bandi waaw waaw. Sa am dafa sensible, sori ma. Chéri, nangul ma, dama bari jàpp, man jommal naa la te duma rab antam nga li nga yéenu, bul wut wallu ñeme ko waaw waaw.
Jëli kaay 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 waay kaay ko mën di ko def bokkul ak ku ko jéem yaa ko mën di ko def yow la ngay foo dox eh ambiance.
Ñëwal ma defal la luy tax nga nangul ma. Ci tànge waru la mbaa lépp mi ngi baax. Kaay fii, eh, kaay, eh.
Ay ku doon wax na nga noppi bas yegg si na tey fii day neex day rumba xuut fii fi yàlloo génne ñu fecc ko tey fii day neex day rumba xuut tey fii tëbb ko ba mu mokk te dara du yëngu ñu daas daas.
Lii daf may nuru Squid Game waaw waaw, Casa de Papel yëfu bandi waaw waaw. Sa am dafa sensible, sori ma.
Das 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 das.
Dolli ma, dolli ma, dolli ma, dolli ma, dolli ma.
Salaamaaleykum am internetu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte tey ci bis bi nga xam ne tey mooy bisu 8 mars, di bis boo xam ne yaakaar naa ni képp ku jigéen rek ñu ngi la ci sargal, di la ci delloo njukkal, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaan ñi ko fekkee daaw te fekkee nu ko ren, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Tey nag Dakar Buzz tey di ko féete fii nga xam ne tey fi ngi fii ci Yoff, tey ànd ci ak benn association boo xam ne ay tailleur lañu, ànd ci ay góor ak ay jigéen, di ay ndaw yoo xam ne tey ñàkk tedd rek la ñu xam. Bi ñu jàngee métier ba mokkal ko, dañoo investir ci fii ci réew mi, tey di féete bisu 8 mars bi. Tey ñu fekk leen fi, ànd ak ñoom ci fête bi, ñu laaj leen kàddu yi ak lu waral association bi boobu ba léegi ak nan lay doxee. Ku baax, siyaar naa la.
Waaw Fadel, maa ngi lay ziar.
Tur bi nan la?
Man Tafa Fall Baara Couture lañ may wax.
Tafa Fall Bara Couture. Tey lan nga ci association bi?
Waaw, man maay président ADESMAT, association des maîtres tailleurs du Sénégal. Man maay président bi, waaw.
Association bi nan lay doxee? Ndax gis nañ ni taxawal ngeen bés bay def bokk ci fête bi tey, lu nan lay doxee?
Waaw, association bi ni muy doxee di ko rafetlu rek. Boo xoolee ren mooy suñu cinquième édition ci 8 mars yi, di si jiital soxna Dabis mu nga xam ne mooy présidente jigéen ñi. Nag sax mois de mars bi ñu nekk li mois boo xam ne fait pour jigéen ñi la. Donc chaque année ñun dañ koy feete, dañ si ñun ànd ak ñoom les femmes d'ADESMAT, ñu nekk ay femmes yu brave, ay xam ne dañuy liggéey, ay liggéeykat lañ, liggéey rek la ñu xam. Donc saa bu ñu taxawalee bis bi, ñun tamit dañuy ànd ñun ñëpp ñëw jàppale leen si, bokk si ak ñoom, feete ko ak ñoom.
Ku ci bëgg a bokk nan lay def? Wala da ngeen a tëj bunt yi wala ubbi ngeen bunt yi pour mu gën a yaatu?
Non, ADESMAT bunt yi musul tëju, pour ñëpp la. Képp koo xamante ni tailleur nga rek ci Sénégal, ADESMAT mën nga ñëw adhérer si, nga bokk si. Parce que boo xoolee tey fii nga ñëw nii ci yow fekk ñu fi suñu siège la fii, àbbuñu ko, loué wuñ ko pour tey kese. Boo xoolee presque 3 ans mi fi wala 4 ans dañ fi la ñu nekk di ko fay, chaque fin du mois ñu fay ko. Donc ça veut dire que am nañ lu ñu bëgg, am nañ vision, ay liggéeykat lañu, ñàkk ñu fayda tamit quoi. Képp koo gis fi muy jigéen taxaw fii rek, nga xamante ni ay liggéeykat lañ, di ko soññaat, di leen soññaat tamit si liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk. Donc liggéey rek moom moo am solo. Donc association bu am siège, yaakaar naa ni bëriwul ci dëkk bi nga koy gis. Donc ñun bu ñu ko amee ba ren mu nekk fii, ñu def fi 4 ans wala 5 ans, donc loolu sant Yàlla la. Ça veut dire que ñoom ñi ngi liggéey, ñun ADESMAT tamit ñi ngi liggéey, ñi ngi nekk ci yoon boo xamante ni ku liggéeyul mënuloo ko quoi. Donc di leen ci wax ne rek ADESMAT pour ñëpp la quoi.
Tey jii ndax soxla ngeen jàppale, ndax ay ndaw ngeen taxawal lu mel ni ci réew mi. Soxla ngeen ku ci mel ne état teg leen loxo pour ngeen gën a am doole, parce que lii ngeen def tey bari nañu bari ñoo xam war nañ ci mën a jàngee.
Waaw, loolu soxla nañ ko. Képp koo xamante yaa ngi taxaw di liggéey rek, soxla nga état sa ginnaaw mu taxaw jàppale la ci sa xam li nga xamante moom ngay liggéey. Parce que ñu nekk fii ñëpp ay chef d'entreprise lañu, donc soxla nañu ndimbal. Donc di ci lancer waat message, di ci tàllalaat suñu loxo suñu autorités yi xam ñoo ñu jiite, ñoom ñu jàppale ñu, rawatina jigéen ñi. Comme tey ji weer bi seen weer la, donc lépp lu ñuy def ñu jiital leen si, ñu jàppale leen te xam ni ay liggéeykat lañu, soxla nañu ndimbal. Donc état bu waree dimbali rek mën na dimbali. Donc képp ku mu mënti dimbali si artisanat te secteur tailleur bokku si, ça veut dire que ndimbal bi des na. Donc nañu gëstuwaat tailleur yi nga xam ne ñoo ngi nekk di liggéey, parce que ku ci nekk yaa yor sa atelier, lu mu gàtt gàtt yaa ngi employé trois personnes wala deux personnes, ba am na si ñoo xam dañuy dem ba ay 20 personnes, 30 personnes. Donc kooku kon ku jar a jàppale la. Donc ñun jar a jàppale lañ. Donc ñu ngi tàllaat loxo suñu autorités yi nga xam ne ñooy suñu ay njiit, rawatina di ci jiital suñu président de la République, son excellence. Donc nañu gën a jàpp te xam ne tamit secteur tailleur bi yaatu na, secteur artisanat bi yaatu na, secteur textile bi ñu nekk ñun yaatu na, mën nañ ci jàppale ci lu bëree bëree bëri. Marché public yi ñu ngi fi, nañ la ciy jàppale, parce que bu ñëwee tey ku ci nekk di nga ci mën a liggéey. Yéen tey boo lay xool, yéen waa Dakar Buzz, yàgg nañu liggéey ak ci yéen ci wàllu social. Donc social boobu ñuy def tamit, ay nit ñuy liggéey ñoo ko def. Ma ñoom ñu si di leen ci remercier waat. Démb dem nañ ci sur le terrain, les femmes veuves yi nekk fee Yëmbal, yóbbu fa 100 tenues. Daaw def nañ ko, def 200 tenues. Donc chaque année ñu def lu mel noonu. Donc ñu jar a jàppale lañ te dañ leen war a jàppale.
Jërëjëf, mais man li ma d'accord lu mooy 365 jours ñu jox ci benn jigéen ak jigéen ni mu riche, loo kenn nangu loolu. Ginnaaw boo nuyoo, présenté.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Dakar Buzz yëpp. Maa ngi tudd Daba, ñu gën ma xam ci Dabis Création, vice présidente ADESMAT. Non, jigéen moom, comme ni nga ko waxee, 360 jours yëpp dañ ko war a màggal, mais comme nag dañ ci tànn.
Fi baax ci réew mi yéen.
Waaw, mais comme nag temps amul ak yooyu, dañ tànn 8 mars bi moom pour fësal cofeel bi ñu am ci jigéen. Kon kontaan nañ ci ñun ñiy jigéen bu baax a baax.
Association bi, liggéey bi, ay jigéen, jikko yi bokkul, xel yi bokkul, est-ce que yomb na pour ngeen mën a ànd boobu ba léegi?
Yomb na, yomb na, ndax ñun moom chaque jour loolu moom suñu baat ci kaw. Suñu ànd bi dafa uteeg ànd yu bari, ndax defe naa ànd bu ngeen àndee liggéey boole leen, détail warul am suñu biir. Lépp lu ñu war a def dañ ci toog waxtaan ci ba déggoo ci. Te ñuy ñaan Yàlla nag nii ñu déggoowee, suñu xol yi déggoo woo ko, ñu ànd lépp di xàcceendoo di dóorandoo. Yàlla nañu Yàlla dàqal seytaane ci barke Seydina Mohamed, ñuy ànd ba suñu sët sotaati di ànd.
Pourquoi ngeen choisir 8 mars?
Waaw, 8 mars sargal jigéen, yow it mënta ñàkk. Te 8 mars ñun duñu dañoo marqué suñu empreinte. Ku dégg 8 mars rek yaa ngi xaar les femmes de ADESMAT. Waaw, kon loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla la, muy mbégte. Ma laaj ci sama càmmoñ, mbégte rek la tey, mais li ma d'accordul mooy benn jour tey di nga wax far force, tey di nga wax. Noo tudd?
Man Amina.
Amina.
Koki Création.
Ah, alors que doo wax tey liggéeyu association bi ci yow.
Waaw, ñun ñëpp dañu nekk membre ci association bi. Donc chaque année dañuy def liggéey bu am solo, mooy que dañuy def ay dons yoo xamante ne ñu ngi xool. La dernière fois camp pénal la woon.
Année passée ñu dem def caravane ci tali bi, dem ba Diamniadio, côté Thiès bi, distribuer fa ay tenues. Ren ñu demaat ci les femmes veuves. Donc chaque jour rek ADESMAT mu ngi xool chaque année nan lay innover, indi leneen lu bees. Année prochaine tam dañuy xool ñeneen association yoo xam ne soxla nañ ndimbal pour ñu jàppale leen, parce que journée de la femme moom dañu war a bégal jigéen ñëpp.
Yàlla na ci ñëpp gis seen bopp, mais ñawal goo leen Fadel Dakar Buzz.
Mais Fadel, yow ñëwal, soo ñëwee ñu ñawal la. Soo ñëwee ñu ñawal la, parce que ñaw yi moom ñu ngi fi quoi, te pour nit ñi la, xam nga, waaw.
Ku ci bëgg a bokk ak ku ci bëgg a jot seen adresse, nan lay def? Benn numéro la wala ay numéro la?
Non, benn numéro la. Association bi, boo xoolee, benn numéro la ñu amee. Am nañ secrétariat, am nañ secrétaire fii boo xamante képp ku bëgg a carte membre mën na ñëw ci siège bi fii. Soo ñëwee, soo bëggee carte membre, ñu jaay la carte membre, nga ñëw adhéré si groupe bi, fekk li nga xamante ne mooy li nga xam ne moom lañ règlement yi ñu teg ci biir association bi, nga ànd ci ak ñun. Te vraiment di leen remercier bu baax, yéen waa Dakar Buzz, di rafetlu seen initiative bi ak seen accompagnement bi ngeen def ak ñun, parce que chaque année ñu ànd ko ak yéen. Donc di remercier waat bu baax a baax les femmes d'ADESMAT, di jël remerciement
bi. Danoo jongo ma ñoom, danoo macha Allah.
Non, ñoom seen xol yee gën a macha Allah sax seen jëmm yi lii. Donc ñoom ay jigéen ñu baax lañ, ñu mën a liggéey lañu, ñu am jom lañu. Donc di jël remerciement bi yëpp di ko teg ci loxo Dabis, mooy seen présidente. Donc di leen sant, di leen remercier waat bu baax a baax a baax, di remercier bépp membre ADESMAT. Ñu ngi leen remercier, di leen sant bu baax, di leen wax ni bonne fête ak ñëpp.
Bonne fête ak Dakar Buzz ak ADESMAT. Yàlla na jëm kanam, yàlla na nekk ay 100e édition. Ñëw leen, ay ndaw lan, gëm nañ seen bopp, ñi ngi liggéey ne ci réew mi. Wax naa ko, bi ñu jàngee métier ba mën ko, dañoo investir ak ci réew mi. Ku yokkul da ngaa wàññi. Monsieur le président, jàppaleel ñii, ku leen jàppale jàppale réew mi de. Ca kaw ca kanam ak Dakar Buzz, ADESMAT du jeex mukk. Nan dem feetu leen. Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ba tey ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi fii tey ci 8 mars bi nga xam tey moom lañ ànd ak waa ADESMAT, ànd ci muy fête bi tey di ko ànd ak ñoom. Ñu fekk fi kenn ci marraine yi nag, war a waxtaan ak moom ci digganteem ak waa ADESMAT ak lu waral marraine bi. Madame, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
C'est comment?
C'est madame Seck Absa Diouf.
Madame Seck, tey mbaa xeeboo li nga sànce laa njëkk a wax?
Non, non, pas du tout. Non, non, pas du tout.
Ana monsieur Seck?
Monsieur Seck ngi toog.
Ah, moo dee ak yow nii.
Waaw.
Sa digganteeg waa ADESMAT tey ban jël bis bi cëral la ko?
Waaw, ADESMAT moom, ADESMAT dama fi bokk moom, man fii laa bokk gaa, sama jëkkër si la bokk, moom mooy Pape Seck Touba Couture, si ADESMAT la bokk ba pare, en plus nekk ci membre yi ba pare nekk parrain. Waa ADESMAT doyaluñu de, ñëwaat defat ma marraine, parce que man ADESMAT sama famille la. Yenn réunion yu bari sama kër lañ koy defee. Man seen lépp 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 maax ñoom ñoo koy àndandoo ensemble. Bañ naa ko ba famille laa fi am, ay sœur, ay grande sœur, ay petite sœur. Man daa fii laa bokk. Boo bëggee dégg dëgg, moo tax cër bi ñor ma, neex ma, ma ñëwee fi ak xol xol laa fi ñëwee, parce que dama fi bokk. Dañ ma jox loo xam ne biñ ma ko joxee dama ko nangoo xool.
Feeñ na ci sañse bi.
Waa tailleur moo ko ñëw, waaye jongo maa ko sol.
Loolu pi loolu moom lu ñuy waxati tey ni muy doxee tey mu nekk mbégte boo xam ne képp kuy sénégalais bëgg nga ci, mais yow nga xam ne ci famille bi nga bokk tey.
Waa gaa, parce que ADESMAT moom gaa bi ñuy démarré yëpp sama kanam la, bi ñuy dem di soox nekk benn benn sama kanam la ba tey. Macha Allah, ADESMAT partout dans le monde, fu ne nga koy dégg. Ñuy dem fépp fépp la ñuy dem, fu ne la ñuy dem presque daal. Bokkuma ci membre yi de, mais ci laa bokk, mais comme invité laa, bàyyi rek ma bàyyi membre yi wax yi nga xam ne.
Nga taxaw taxawaayu bare rek.
Waaw, ma taxaw taxawaay mare, mais ADESMAT moom boo bëggee dégg rek, fi ñu jógee ak fi ñu dellu seen yi, yàlla na leen Yàlla defal cat, ndax macha Allah fi ñu jëlee ADESMAT ak fi ñu ko yóbbu léegi, yàlla na suñu borom di ko gën a yokk chaque année. Ba pare seen président day sama chéri, mooy Tafa Fall Bara Couture, di sama xarit, di sama genn wàll, di sama lépp. Ñuy waxtaan loo xam ne sax maax moom di ko waxtaan sax du ko waxtaan ak sama jëkkër. Kooku tamit nekk tamit sama jëkkër, nekk sama chéri, nekk sama xarit, ba pare nekkaat président ADESMAT. Ma daa ADESMAT laa bokk.
Yaa ngi ci biir.
Maa ngi ci biir.
Ci famille bi nga.
Waaw.
Monsieur Seck, ñu ngi lay so ñu di la siyaare, di am mbégte tey ci bis bi nga xam tey képp kuy sénégalais bëgg nga ci, rawatina yéen ñi nga xam ne ay membre ngeen bokk ci. Tey ñu jël bis cëralee sa soxna tey, loo yëg?
Waaw, tey nag, tey bisu tey mbégte la, parce que tey dafa nekk tey bis bu rëy, muy journée de la femme. Suñu membres yi di ko célébrer, notamment les femmes de l'ADESMAT, ñuy association bu bokk mooy Association des métiers du Sénégal. Di am contentement bu rëy nag tamit ñoom ñu choisir ma parmi les parrains. Peut-être à ma modeste personne, peut-être du ma dara, mais ñoom ñoo opté choix boobu. Ma leen di remercier parce que ñoom wax dëgg Yàlla suñuy sœur lañ, suñuy rakk lañ, suñuy lépp lañ. Ñuy ay jàmbaar loolu nag, parce que tamit tey liggéey bi ñu bokk, ñoom ñoo ngi siy bay seen waar, kenn mënu leen si. Boo xoolee comme tey, boo xoolee thème mu tey ren bi, journée de la femme, mooy l'égalité des sexes.
Amul góor ak jigéen. Man góoma loolu, man xam la laa gëm, ñafekat. Dama koy wax sama soxna chaque jour, man ko góor ak jigéen amul. Nit ki ñëpp mën nañ ñàkk amal seen bopp. Ñoom tey bu mu leen gisee tey si waar tey bu ñuy bay tey si wàllu ñaw bi, man dama si am contentement. Chaque fois am na si ñoo xam ne wax dëgg Yàlla damay toog tax di wax sama soxna ne kii ak diw ak diw ay liggéeykat lan, parce que gis naa nu ñuy liggéeyee. Kon tey damay am tey contentement tey bu rëy tey si fête bi. ADESMAT nag tey ñëpp a yow, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul rak, am suñuy invité ñuy fêtandoo tey bés bi, lekkandoo, naanandoo, parce que tey bis bi rek lañ fi am. Waaw, ñuy am na contentement bu rëy vraiment tey si journée de la femme bi.
Bis bi lan la ci nit ñi war a jàngee, rawatina tailleur yi nga xam ne lu ci bëri ñu ngi koy defee seen biir, comprendre nu lan la ci nit ñi war a jàngee, rawatina tailleur yi?
Waaw, xam nga bis bi moom lu ñu si war a jàngatee rek mooy tey boo duggee salle bi, boo xoolee tax jigéen ñi tax ñu ëpp góor yi. Loolu moom laa wax sànq sama jëlbeen wax, man ñu góor ak jigéen amul. Lu góor mën a def, jigéen mën na ko def. Tey léegi boo xoolee léegi chef d'entreprise yëpp pratiquement léegi ay jigéen lan. Ñaata jigéen ñoo nekkoon say atelier ba mujjee ibbi seen ay atelier bopp, nekk fa ay chef d'entreprise, gérer ay tailleur, di liggéeyaloo ay góor. Te pourtant boo xoolee début bi ay apprenti lan woon. Moom la ñuy wax l'égalité des sexes, amul góor ak jigéen. Waaw, parce que ñoom, non, ñoom dañoo am esprit créatif. Ñoom loolu la, dañoo am esprit créatif. Waaw, parce que non, c'est-à-dire ñoom dañu ko gën a bëgg rek. Waaw, dañu ko gën a bëgg. Non, du am tax, parce que ñun ñooy seen mag, ñooy seen ay mag lañ, mais xam naa ne ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ trop. Ok, merci, jërëjëf, jërëjëf, waaw, merci.
Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Yàlla Yàlla na nga ziar ñu Mamadou Ndiaye Diop.
Tur bi nan la? Ndiaye Diop, tey nga bokk ak say nawle liggéey bi, ñu ràññee la ci ba bokk ci ñi la parrainé bés bi, loo yëg?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax vraiment, parce que nga bokk ci ay nit ñu dem ba daan tànn ñi parrainé, loolu sant Yàlla, parce que ñoom ñoo baax rek vraiment, ñoom ñoo baax, ma bëgg naa ci loolu daal vraiment.
Tey sa digganteeg waa ADESMAT tey nan la demee ba tax ñu jël bis cëre la ko?
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek, ñoom ñoo baax rek vraiment. Te xam nga maa ngi bëgg a yàgg ADESMAT bi mu fi ñëwee léegi, pratiquement def naa fi 4 ans, 5 ans yooyu. Xam naa ñoom ñoo xam ne tax ñu tànn ma daal vraiment. Xam naa ci ñoom la daal, ñoom ñoo baax daal vraiment, vraiment.
Boo amoon message boo leen di dénkaat, lan lay doon?
Waaw, mais ñu gën a góorgóorlu rek, gën a jàppante comme ni ñu def nii vraiment. Waaw, ñuy jàppante vraiment. Li ma doon njëkk sax mooy nuyu jigéen ñi d'abord vraiment, ndokkeel leen ci seen journée tey bi, parce que am na solo trop vraiment. Man dama leen estimer trop vraiment, ñu am jom lañ vraiment. Bi ma ñëwee fi tey dama xam ne jigéen ñi vraiment ñii moom macha Allah, li ñuy wax daal kenn mënul dem sans ñoom daal vraiment. Waaw, vraiment tey war nañ ko daal, war nañ ko wax dëgg Yàlla. Donc ma leen nuyu bu baax, di leen souhaiter vraiment seen journée bi vraiment yàlla nañ ko yàgg a fêter vraiment. Sant nañu Yàlla baax.
Kontaan nañ ci yow.
Merci beaucoup ku baax.
Yàlla sa jàmm.
Amiin, amiin, jërëjëf, merci.
Ku baax, siyaar naa la.
Ziar naa la bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Daour Seck.
Daour Seck, tey nga bokk ci ñi cëree de bis bi, sa diggante ak waa ADESMAT.
Waaw, ADESMAT tey sama diggante ñoom question de famille la, famille. Maanaam samay frère ñoo fi nekk ak samay sœur ak samay jarbaat, ñu bokk lu ñuy def ñun ñëpp nag, ànd ci ngor, ànd àndu nawle, loolu moo ma boole ñoom.
Tey boo amoon message boo leen di yokkaat, lan lay doon ci gën a bennoo jàppoo, xam ni defagul dara?
Waaw, xanaa ñu tàmbali tey rek. Wax ji nag na ngeen ma ci jégal, baat bi dafa xaw a dee, waaye ADESMAT moom li ñuy ànd démb ba tey lu rafet la. Ba mu tàmbalee ba léegi ànd bu rafet la ñuy ànd, àndu nawle la ñuy ànd, àndu wegante la ñuy ànd. Kon nag nañ gën a takkaat ndigg yi, gën a gëmante, gën a bëggante, gën a wóolante, ànd àndu nawle comme ni ñu ko daan defee. Yàlla baax na, li ñu bëgg Yàlla nañ ko defal incha Allah.
Am nañu mbégte ci yow.
Waaw, man tam am naa mbégte ci yéen bu baax a baax.
Yàlla nañ ko feete at yu bari.
Amin, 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 jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon fii la ñuy wàccee sunu kàddu nag, ànd ci woon ak Dakar Buzz ak waa ADESMAT, seen fête bi nga xam tey ñoom lañ ci àndaloon.